Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Yaa man amarta zawil imaani kullahum bi an yusallu ala al muxtaari fi rusuli min iqbalanna salaatan qad lafastu biha nazman li wajhika yaa man xadmaha kasali faqbal nidaami wa sa'yi kullahu karaman wala turud layaada li min al amali faqbalhu minni fadlan la munaqashatan wa xud bi xayri anaa li bihi amali ushkur bi fadlika sa'yi wardayanna bihi yaa man bihi surtu daa hajin walam amili anta alkarimu alladi abqi takarrumahu yaa xayra haadin hadaani afdala subuli kulli bi jaahi rasulillahi malikana alayhi xayru salaatin minka an qibali warfa nidaamiya daa juudan wa takrimatan wala turuddannahu yaa muzibal ilali dumma nizaama ila saxi sihaabi qadan wala turuddannahu yaa musibal xalali siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaq lirraja ana li yaa rabbi kun li wa xud li birrida qaradi wa maltamastu bi jaahil muntaqa ani li salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bashiranna bi nazmi afdal rusuli salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bashiranna bi nazmi afdal rusuli. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Addi Borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu wér, ku nekk ak sa tur ak sa sant. Man maa ngi tudd Cheikhouna Wade, dëkk fii si Touba Tampa, Florida. Doon woo nag bépp murit rek si bis bu mag bi ñuy waaj a amee, incha Allah, le 26 bi, doon Xasida Day, doon bisu dundal xasida, dundal alxuraan, liggéey Sëñ Touba. Di si woo mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi yëpp si sama moroom yi tey jii di dund si xasida yi, ñu waajee ko bu baax si wàllum solin gi ak wateef yeeg yëpp, ñu ñëw daal mu doon mu murite lu wér daal, parce que Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal, te Sëñ Tuubaa moom maanaam léppam rek dafa doon lu sell, lu wér. Donc ñun si tuut tànk yi, ñun suñu mag ñi, suñu kilifa tey jii, dañoo war a xool si ñoom si wàllum solin geeg jëfin geeg watif beeg yooyu yëpp. Di si woo mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Soxna Bali, waaw, ñun dañoo def bernde yi rek pour waajal bis bi, bisub xasida bi ñu war a am le 26 juin, war koo am fii ci Touba Tampa, Florida. Di waaj rek pour teeru waa Savana yi, pour waajal leen ci bis bi. Moo tax ñu def nii, di ci woo mbokki taalibe yi, mbokki soxna yeeg mbokki ñëpp rek, pour ñu ñëw jàppale ñu si bis bi. Ñu ngi si woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi si woo ñëpp. Moo tax daal ñu def nii rek, nii daal lañ def pour waajal bis bi, waaw.
Waaw, bisimilah, bisimilah, barke borom Tuuba. Ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokk taalibe bi yëpp, di siyaare ñëpp, di jégalu bu baax a baax, di dox ngànd ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci sunuy kilifa ak sunuy jëriñ ak sunuy sang. Di siyaare ñëpp bu baax a baax, di ñaanal kilifa gu mag gi, sama borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, moom ñëpp ñu ngi ko seqal ci liggéey bi Sëñ Tuubaa gi. Di ko ñaanal sama borom dëgëral ko ba naal yi nga xam ne naal na ko ci ngir jëm bi Sëñ Tuubaa, sama borom dimbali ñu, tiit ñu ci jëmmam ji ba mu matale lépp, ba teg yeneen yoo xamante ni des na ko ànd ak moom ci dara yi xasida yi. Di siyaare waa Touba Amérique gi yëpp ak ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi dund xasida yi, doon sunuy mbokki taalibe, doon sunuy mbokki daara, doon sunuy mbokki laxasaay, di dund xasida yi ngir jëmbi Sëñ Tuubaa ak gën a dolli ko rek ci sëriñ bi. Di siyaare jëwriñ sëñ Modou mi nga xam ne moo jiite liggéeyu xasida day fii ci Touba Amérique ak ñi mu ko àndal ñëpp rek. Di bëggee kullukum bu baax a baax, di ñaan sama borom mu yokk seen tawféex te yokk suñu tawféex ci daraja sëriñ bu mag bi. Di woote ci bis bi nga xamante ni mooy bisu xasida Touba États-Unis, di am le 26 juin 2021 fii ci Touba Tampa, Florida.
Nga xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñuy fekk si ay mbokk taalibe lañ, ñoo xam ñoo bokk ak ñoom liggéey bi, te ñu doon si ay jàmbaar lool. Seen mbooloo néew lool, waaye seen pas-pas dëgër lool ci Sëriñ Tuubaa, ba tax ñu am fitu dëgërloo sëriñ bi rek ngir fas yéene fee ñëw waggaru ba baax a baax a baax suñu bopp ci xaside yi ngir jëmmi sëriñ bi. Kon nag ñoo ngi ciy woo ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi ak fu nu mën a ne, wala ci bitim réew fu nu mën a ne ci budul Amérique tamit, te mën a ñëw ci bis bi. Ñu ngi leen ci woo képp ko xam ne dégg na kàddu yi, nga xam ni loolu mooy woote gi ci turu Touba États-Unis gi yëpp, nga xamante ni bisug dolliku la, bisug jaamu Yàlla la, wutale wuñ ko ak julli juróom yi nga xam ne moom la ñuy def, mbaa beneen ibaadaat boo xam ne ñu ngi koy def te sama borom rek a tax. Bis bi ñuy woote wutewul ak loolu, ndax ibaadaat yi moom daanaka bés bu ne ñu kenn ku ci nekk yaa ngi ci. Waaye lii nga xam ne bis lañu ko wooteel, bisub lëmb, danoo bëgg bis boobu ñu ñëw du ku nekk rek àndaale sa ndab, nga duy ba mu fees dell ba rembat, boo demee mën a séddale. Loolu la ñu bëgg. Kon ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ci soññ suñu bopp, di ko fàttali ñëpp rek, kenn ku ci nekk booy ñëw nga waajal sa bopp, waajal sa pas-pas, waajal sa pëstéef, waajal sa jëmm ak sa xol, te fexe li nga xamante ni moom la sëñ bi dëgal, képp koo xam ne jóg na ngir def dara ci moom, yiw woowu fekk la ca. Kon kenn ku ci nekk booy ñëw na nga xam ne da ngay jaamu si Yàlla, ndax boo fi ñëwee di nga def ibaadaat ak muamalaat, ñaar yëpp ngay boole ndoo di def. Kon nag kenn ku ci nekk rek na nga waajal sa bopp bu baax a baax a baax, te xam ni sëriñ bi woote na. Kon li ñu war rek mooy fëx wuy ji mbaa nu xelu wuy ji. Waaw, kon nag na ko ñëpp waajal bu baax a baax a baax, te xam ni ñaari ay bés rek moo ci des, waaye sama borom moom noppi na démb, tey doog a ñëw. Sëriñ bi tamit lépp lu waay sàkku ci moom, boo dëggalee sa bopp rek, ni ko gaa yi di waxee, wala nga nàmm sa pas-pas rek, dana la gàttandoog tawféexam. Kon nag ñoo ngi koy dagaan ci barkeb moom Cheikhul Khadim, mu gàttandu ñu ak tawféexam ba li nga xam ni dëgal nañ ko, mu defal ñu ci ndam, ndam loo xamante ni moom rek moo koy sagoo, moom rek moom mooy ki nga xam ne moo koy yelloo. Waaw, kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, waaye dafa mën woon a ñàkk rek ñu wax loolu ngir woote ci bis bi, te ñu xam ni ñu ngi woo suñu mbokk taalibe bi yëpp ak fu waay mën a ne, rawatina képp koo xamante ni danoo bokk ak yow pas-pas, bokk ak yow yitte ci xaside yi, ñu ngi lay woo ci bis bi. Suñu mbokk jàngkati xaside yi tamit ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, ñu waajalaat seen bopp ci fànn yëpp, te bu ñu ñëwee lépp loo xamante ni ay teggin la rek, kenn ku ci nekk nga sàmmonteeg moom, wàññi coow te teewlu bu baax a baax, te xam ni sama borom mën naa dogal sëriñ bi teew ci suñu biir, te sëriñ bi bu teewee, kenn ku ci nekk ci ñun rek waroo defarwaat, war na laa fekk nga jekk bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi jéggalu bu baax tey sant bu baax, di ñaan sama borom mu dolli ñu tawféex, dolli ñu may ñu kattan ak wér ba nu tal ko te fekke ko te tal ko te jot ci njëriñ li te daraja Cheikhna Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Barke borom Tuuba.
Assalamu alaikum. My name is Fatou Cisse, and I am inviting you all to Xasida Day in Tampa, Florida on June 26th, inshallah. We are inviting all Muridism members, non-Murid members, everybody, please come and attend. It's a very important day, very religious day, very fun day as well. You will learn more about Muridism and Qasidas and everything that we believe in. And we ask that you do come covered. Just make sure that you are in pious clothing. We do not want anything that shows your hair. We do want all women covered fully, including the clothes as well. The least that we do want is to have any skin showing, any hair showing, and just be as you as possible as you can be. But it'll be a very good day on June 26th, inshallah.
Asalaamaaleykum. Man la Soxna Adja Khady bu Touba Tampa, daayira Touba Tampa wa Almantul wal Furxaan. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak si sa sant. Maa ngi ziar sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, ak benn xalif ak bépp xalifa généraux yi. Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ci sa sant. Kàddu yi may yëkkati, yàlla na fekk ci ñëpp jàmm. Di leen woo, di leen soññe bés bi ñuy demal muy le June 26 fii ci Tampa, Florida, June le 26 juin fii ci Tampa, Florida, ñu fiy woote bisu Xasida Day, guddi Cheikh Ibra bi di vendredi le 25. Soo ñu ngi ñaan suñu mbokk yëpp teew, mbokk jullit yëpp teewe fi, murit ak noo murit ñëpp, ñu ngi leen di ñaan ngeen teewe ko, fekkee ko. Dinañ leen accueillir, dinañ leen dalal. Ba pare li ñuy wax rek, foo xam ne ñu ngi fay jàngee xasida ak alxuraan ku tedd gi, jar na sol Dallu feer di daw di daw ba mu xar. Kon nañu ñëw ci jàmm ak salaam, te dinañ incha Allah di ngeen fi fekk jàmm. Dinañu sant sunu borom ci ñi ngi jégalu nag ci kàddu yi. Lépp lu rafet rek borom bi la. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Man la Soxna Soda Ndiaye, daayira Touba Tampa al Amaanatu wal Xufraanu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaan suñ kàddu yi fekk leen ci jàmm. Ñu ngi leen di yëgal sunu bés bu tedd bi di Xasida Day, di am le 26 juin fii ci Tampa, Florida. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bunt yëpp ubbi nañ ko pour yéen. Bu ngeen dikkee daañ leen accueillir bu baax. Bëgguñu kenn manqué ko. Na ngeen ñëw incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man la Xaadim Lo, Touba Tampa. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko, di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb, di ko ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Bousso moom sëñ Bousso Elimane ak njabootu sëñ Afi Bousso gi yëpp. Ginnaaw bi loolu wéyee, ñu leen xamal ni ñu ngi ci waajtaay wi, di dénk waa dëkk bi, di leen xamal ni gani gani sëñ Touba lañ. Fas yéene nañ leen a teeru, teral leen, di leen xamal ni bis bi yemalewuñ koog buñ ñëwoon sëñ Mountakha mooy ñëw Tampa. Ci waajtaay wi ñu ngi ci waajtaay wi, ñu ngi ci berndeel yi, di leen teeru, fas yéene teral ngir jëmmi sëñ Touba. Di ñaan Yàlla nañ ci daje ngërëmul sëñ Touba. Waajtaay wi lépp yemb na, ñu ngi leen di xaar, teeru leen, tatagal leen. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Jërëjëf borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi nuyu mbokk taalib yi, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ci barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Xanaa dellu di soññewaat rek, di wax ni surni xasida bi nga xam ne ñu ngi koy def June 26 2021 tamit amee fii ca Tampa, ñu ci soññewaat ñëpp rek, di xam ne ñi ngi nii di waajal bés bi fii ca Tampa, Florida. Ñoog waa Sawaana jooju yëpp ñu ngi fi di waxaat dëkk bi rek ñu pare. Tey waxit Amérique gi yëpp rek, xamal leen ni ñu ne pare nan. Di leen wax ni nag bés bi moom ëgsi na, waaye defe naa ne li ci war a am lépp yemb na ba pare. Kon li ci des rek mooy jëmmal bés bi, te xam ne ñi ngi leen di xaar. Yàlla na saa borom defal nu ñu am ci lu kawe sun njort ci barke borom Tuubaa Xaadim Rasuul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu télévision bi, di nuyu mboolem mbokki télé bi nga xam ñoo fi teew yëpp, ak mboolem ñu koy seet, ñuy seetaan télé bi yëpp, di Bichri TV, di soññ sama bopp tey soññ mbokki télé bi yëpp ci bis bi nga xam ne moom lañ jublu, moo jublu si, muy bisu xaside yi tamit am fii ci Tampa, Florida. Di rafetlu bu baax tey sant Yàlla ci fekke giñ ko fekke, di ci sant sëriñ bi ndax moo ñu ko tawfeexale, di ci soññ sama bopp, di ci soññ ñëpp ci ñu xam dëgg-dëgg lan mooy bisub xasida, muy bis boo xam ne dañ koy jagleel lenn ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, muy xasida yi, te yàgg na mooy li ci ëpp solo. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci wuy si, war ngaa waajal sa bopp ci ay defukaay ay yoo xam ne soo ñëwee da nga mën a duy ci ngëneel yi nga xam ne mi ngi am ci bis bi. Defukaay yooyu nag, jàpp naa li ci bi ci jiitu mooy pas-pas, te mooy li nga xam ne moom lañ mën a jariñoo ci Sëñ Tuubaa. Amut lenn lu mënee suta jariñu ci sëñ bi te nit te amoo pas-pas ba noppi. Kon kuy ñëw na nga nammaat sa pas-pas, xam ne da ngay jariñu si kilomètres yi ngay def ba ñëw fii ci dëkk bi, nga xam ne doo doon loo xam ne looy perte lay doon wala luy nii lay doon. Te loolu li koy maye mooy soo ñëwee nga xam li lay yëkkati mooy dundal bis bi, jàpp ne Tuubaa nga jëm, ndax fépp fu ñu woote Sëñ Tuubaa rek, fépp fu am murit nekk rek, li simple laa waxoon, Na jàpp ne foofu Touba la ci moom. Kon nag fii ñuy woote bis bi, mën nañu jàpp ne màggal la ñuy def, màggal Touba. Kon képp ku fi ñëw rek, nga xam ne nga jàpp ne sëñ bi ngay fekk si, ndax waa kër sëñ Touba nga fi fekk si, nga waajal loolu ba soo ñëwee ngëneel yi bis bi nga mën cee jot. Maa ngi ciy soññ sama bopp, di soññ ñëpp, di ñaaxaat rek comme ni ko suñ Mara doon waxee léegi rek, mbokki soxna yi ñoom it ñi nga xam ne kenn ëpp leen solo ci liggéey bi, ndax suñ jaaree yoon rek daanaka lu ci ëpp lu bari ci liggéey bi dana jaar yoon, waaye su sooxee rek lu baree bari ci liggéey bi mën naa sooxe. Ñu gën a farluwaat baax a baax ci ñëwin wi ak njaboot gi ñu àndal su ñëwee, ñu mën leen a waajal ñoom it ba su ñëwee ñu xam li leen yëkkati, ba ëllëg lii ngeen di taxawee su ëllëgee njaboot yooyu di ko mën a taxawee, ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa bi moom kanam la jëm. Da ngeen daa am ñu ñu fi jiitu woon, liggéey bi di dox ba agsi ci suñuy loxo, dañu fiy jógee ñu nit, ëllëg ñeneen ñëwaat, liggéey bi wéy rek. Kon nag nañ waajal suñu bopp, waajal njaboot gi ba lii su ëllëgee suñ koy def, seenu njaboot yéen ñii fi ne di taxawee liggéey bi ba ànd koog sax waa réew mi, dem ba ñu ñaan dem ba bis xasida yi soo ñëwee fekk daanaka sax tubaab yi ëpp fi nit ñu ñi ëpp ci Sénégalais. Loolu dëgg mooy dëgg-dëgg mission bi. Loolu nag yoon wi ngeen jaar su ngeen ko wàccut ba noppi gën koo yaatal ci di gën a mën a waxtaan ak waa réew mi ci langue wi ñu dégg ñoom it, di leen ci boole, di leen gën a leeral lan mooy mission Sëñ Tuubaa bi. Yàggee lii ñu bëgg dana am, ndax mission Sëñ Tuubaa bi moom du yëmut rek ci sénégalais wala wolof wala kii, ñëpp la. Waaw, li Yàlla wax yonent bi arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, Sëñ Tuubaa Yàlla da ko yebal ngir mu xet li mbindeef yëpp, mbindeef yi nag ñëpp ci lañ bokk. Kon ngeen gën a yaatal liggéey bi ba ëllëg si biir tubaab yi di taxawee li ngeen di def, waaye réew mi di ko taxawee, nga xam ne yéen su ngeen ñëwetee sax gan ngeen di doon ci liggéey bi. Waaw, Yàlla, waaw, loolu kon, waaw, kon noonu rek mooy misaal bi. Waaw kay, waaw. Yàlla kon te booba yéen ñu ko taxawee mi ngi mel ne yéen, waaw, yow mi ko, waaw, ndax yéen a ko moom. Waaw, kon Yàlla na Yàlla dimbali leen ba liggéey bi suy àgg foofu fekk leen fi, fekk fi seen njaboot ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen soññ, di soññ suñu bopp baax a baax, ñu gën koo fonk te gën cee farlu baax a baax ci jëf ci alal ak jëf ci xam-xam ak jëf ci doole, ndax ñett yooyu mooy yi mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ku mën a boole yëpp na ko def, ku mënut lam ca man, am na kenn ku ne am na lu la Yàlla may, la ko ci Yàlla may énergie ba na ko génne ba mu jeex takk ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ndax lu ci waay def rek sëñ bi la ko defal, sëñ bee koy fayal boppam. Kon Yàlla nañ Yàlla nangul te taw feexale ñu sax ci liggéey Sëñ Tuubaa ba keroog ñu koy fekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.